Daa leen ko wax di daa yàgg naa leen ko wax di ngeen am da nga am taw fexe rek leen ko may. Xaas la ñu am. Ñoom ñu fekk nekk ci liggéey xas dégg ci xas yi, xaas la ñu am. Xaas la ñu am bu wér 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 wér, yoo xam ne taw ba ñëpp war nañ cee ñee te ngeen dund ci fàggu waaye nag dañ ko bale. Xaas ngeen am, waxuma tawfeex. Tawfeex ku bëgg Sëñ Tuubaa am na ko, waaye yéen xaas ngeen am.
Mbokk yi topp Bidayatul Xidma, démb ñoo ngi daane woon ci waccal bihi nawmi yakal qiyaami waccal bihi fitriyaka siyaami fil yumni wal ajri walijxal baraka fii sakanaati mahjamihal haraka waltaqini kulla haramin bi nabi wali hab kawniya sa tajannubi. Sëñ bi doon ñaan Yàlla: yow Yàlla, Yàlla na nga def ci darja yonent bi sama nelaw mu mel ni ki sama taxaw. Yàlla na nga def ba tey ci darja yonent bi sama dog mu mel ni ki sama koor, ci barke ak yool. Nga xam ne kon sëriñ bi su nelawee ba yeewu jóg taxaw, maanaam suñu borom da koy def muy nelawam yooyu ak taxawam yooyu muy barke ak yool. Waaye su dogee itam, suñu borom da koy def dogam googe mu mel ni koo xam ne woor na ba ngoon. Nga xam ne dogam ak koor, dogam suñu borom da koy def mu mel ni ak koor, maanaam ci barkel ak bëri yool. Nga xam ne kon dogam day bëri yool ak barke, waaye kooram itam noonu lay bëri yool ak barke. Mu ne Yàlla na nga def nag fa tabarakallahu ak barke ci sama biit dal yépp ak sama mboolem yëngatu yi. Waaye Yàlla na ma fegal lépp lu xaraam ci daraja yonent bi. Yàlla na nga may ma doon koo xam ne man Sëñ Tuubaa damay teet lépp loo xam ne lu bon la. Waaw, lépp loo xam ne lu bon la rek, man Sëñ Tuubaa fa tabarakallahu ma dal di koy sëri, duma ci jege mukk, naka saaba yi defee woon. Wali yahab kawniya sa tajannubi. Su ko defee kon mbokk yi, ñaan googu ba léegi moom lay sëriñ bi radiyallahu anhu di continuer. Nga xam ne ba léegi rek mi ngi ci ñaan yi nga xam ne yu am solo la. Ba léegi nag moom la waxoon ne nag ma may ma wëttandiko an kulli makruhin, ma walis lépp luñ sib, wa xayri awla, ak lu dul loo xam ne yella na. Maanaam ma wëttandiku, nga xam ne lu yella rek, lu dagan rek, maanaam ci lay dem rek sax ca. Waaye lu ñu sib sax, yow Yàlla nag ma may ma nekk koo xam ne dama koy sori, du ma ko def. Moo tax mu ne nag ma may ma nekk koo xam ne boroom ak sori la an kulli makruhin, walis lépp luñ sib, wa xayri awla, ak lu dul loo xam ne lu yeey la, mooy loo xam ne doonu lu dagan rek, fa tabarakallahu dama koy sëri na le, nga xam ne lu dagan rek ci lay nekk. Waaye nag bi jaahi, ci darja yonent bi. Wakun, Yàlla na nga doole nekkal yow Yàlla lii ñeel ma, yaa mawla, yow mi nga xam ne yaay sama kilifa gi, yaay ki méngoo samay mbir. Yàlla nag ma doolee nekkal fépp fu ma nekk rek, nag ma fi bettee ak say ndimbal ak say xéwal. Mu ne yaa naa yow suñu borom, salli, Yàlla na nga julli, ala wasilati, ci kaw kii nga xam ne mooy sama wasila, ilayka, jëm ci yow. Man mooy ki nga xam ne xidmatuhu, liggéey bi ma koy liggéeyal, fadilati, mooy sama ngëneel. Mu ne yow suñu borom, maa ngi li ñaan nga julli ci kaw yonent bii nga xam ne mooy ki dox sama digg ak yow. Dama ko jàpp muy sama wasila bi nga xam ne ci gannaawam lay topp, mu di ma la wan yow Yàlla jëm si ci yow. Mooy ki nga xam ne liggéey bi ma koy liggéeyal mooy sama ngëneel. Waxoon na ne ana laniyal baqi ajallal fadilati wa yan oo li xayri daxra daa rasilati. Dafa naan ci xasir mi daadi nee na Yàlla may na ma, Yàlla muy aji des ci moom mi fee sax ba foofu du fi bee ko, may na ma li gën a màgg ci ngëneel yi. Te nee na dana jublu ci man lépp loo xam ne dana jublu jëm ci kudut man, lépp loo xam ne ay ñaawteef la, ay rasail, dana jublu ci kudut man Sëñ Tuubaa. Mu ne kooku nga xam ne nag liggéey bi ma koy liggéeyal mooy sama ngëneel, kooku Seydina mooy sunu sange maabulin trop mooy Muhammad bil ali. Salaatu gi ne ñëw ba ci waa këram wu sax bi ak sahabaam ya nga xam ne alxiyar yi ay tànneef lañ, waaye zawil maali, borom kawe lañ. Nga xam ne loolu su ko waxee rek tagg na leen, tagg na jëmi sahaaba yi. Mu ne kooku mooy sunu sang bi, trop mooy Muhammad. Salaatu gi nag na ñëw ba ci waa këram ak sahabaam yi nga xam ne ay tànneef lañ, ndax ñoo gën ñu dut ñoom. Ndax yonent bi salaay salaam moo leen tuddee ay axyaar, ñoom ñëpp ay tànneef lañ, ñu seet wicc lañ, waaye ñu baax lañ. Alquran tagg na leen ci barab bu ne. Waaye nag mooy ñi nga xam ne boroom kawe lañ ay daraja, ñoom sahaaba yi. Wakamil, Yàlla na nga matal yow Yàlla lii ñel ma jumlatal maqsuudi, mboolem sama jubluwaay. Waab, Yàlla na nga may lii ñel ma alwafaa, a matal kóllëre ga. Yaa maxboodi, yow mi nga xam ne yaay ku ñuy jaamu ki. Al maxbood ci turu suñu borom la, waaye bokkul ci 99 fi, ci turu Yàlla yi la. Fa innaka al maxbood wal mu'inu, jàng nañ ko ci xasida ixdi jami ana siratal mustaqim. Mu ne Yàlla, Yàlla na nga may Maanaam Yàlla nag ma matalal mboolem lu mu jublu rek, maanaam naa fas yéene loolee yëpp ma jox ko xàqam ba matal ko sëkk. Waaye nag ma may alwafa a waxoon naa ne bu yàgg ba léegi mu ngi koy bamtu, muy matal ko lëre lépp lu mu sum rek, moo xam diggam ak Yàlla, diggam ak yonent bi, diggam ak mbindeef yi lépp, diggam ak tukki bi lépp, suñu borom tabaaraka wa taala may ko matal kóllëre gi ba du ci fecc dara. Alwafa lu jafe la, man nga ne mbindeef yëpp moo leen të ak alxaddulu muy mandu. Moo tax man wax Yàlla nga may lii ñam alwafa matal kóllëre, yaa max boo di yow mi nga xam ne yaay ku ñuy jaamu ki te yow rek lay jaamu. Kon diggam ak boromam, li dox diggam ak boromam moom lay wax, suñu borom may ko mu matal kóllëre gi ba nga xam ne du ci fecc dara. Nga xam ne loolu ci asal la woon, minal mu'minina rijaalun rijaalun sadaqu ma ahadu la alay fa minhum man qada nahbahu wa minhum man yantasiru. Nag moom Sëñ Tuubaa ci la bokkoon bi muy taalif xasida gi. Waaye wa ma baddalu tabdilan, du soppi mukk, jamono ji nekk rek mu ngi fas ni jaar ci yoonu islam, topp tànk yonent yi ba xëy faatu rek, comme li nga xam ne yonent yi noonu lañu fi jaaroon, suñu borom yónni leen fa tabaarakallah, moom it noonu rek la fi ñëwee woon. Mu ne yaa rabbana, yow suñu borom, sali Yàlla nangu julli salaatun julli bi salaam gàndu koog sëlmal ala la si ci kaw yonent bii nga xam ne bii ci darajam am mutu ci lay muccee fii dawaam ci luy sax ba faw. Seydina kooku mooy suñu sang bi Muhammadin, trop mooy Muhammad bil ali, salaatu gi na ñëw ba ci waa këram ñëpp, bil ali salaatu gi ñëw ba ci waa këram wa sax bi ak saabaam yëpp. Te wasit Yàlla nag ma dolli yow Yàlla bi ci darajaam moom yonent bi nawaali samay may fii sirre, moo xam ci lu nëbb la, wal jahri ak ci lu feeñ. Waxab Yàlla na nga may lii ñeel ma rida li nga xam ne mooy sa ngërëm fii kulli ma ci lépp loo xam ne yi ji dana dikk mi nii bàyyi ko ci man, ngërëm loo xam ne bilan xidaa ci lurut ak jeex, nga xam ne du mos a dog. Mu ne suñu borom, maa ngi ñaan nga julli julli gàntu ko sëlmal ci kaw yonente bii nga xam ne ci darajaam ci lay muccee ci luy sax ba faw. Kooku nga xam ne nag ci darajaam ci lay muccee ba sax, ci lay muccee ba faw, dara du ma mën a lor. Nee na kooku mooy suñu sang trop mooy Muhammad, salaatu nañu ba ci waa këram ak saabaam yëpp. Te yow suñu borom, maa ngi lay ñaan nga dolli samay may ci daraja yonent bi, moo xam ci lu nëbb la ak ci lu feeñ yëpp, sama may yu nëbb ak ci lu feeñ yëpp, Yàlla na nga koy dolli ci daraja yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Waaye Yàlla na nga ma may sa ngërëm mboolem lépp loo xam ne bind naa ko wala ma jaama ko, lépp loo xam ne suñu borom da cee baaxoo di bindal ay jaamam yoo xam ne dañ koy jaamu ay payoor, lépp nag ma ci bindal payoor. Waaye payoor gi nag bilan xidaa ci lu dul muy jeex, nga xam ne du mos a jeex. Moo tax man waxab Yàlla na nga may lii ñeel ma rida sa ngërëm fii kulima ci biit lépp loo xam ne bi nii bàyyikoo ne ci man yëj yi di dikk, moo xam xasiida yi, moo xam jaamu gi may jaamu Yàlla, lépp ci am laay suñu borom na ko ci bindal payoor goo xam ne bilan xidaa ci lu dul muy jeex. Yaa rabbana, yow suñu borom, sali Yàlla na nga julli salaatan julli bi salaamin ko ànd ko sëlmal ala la ci kaw yonent bii nga xam ne ax di moo danaa ko liggéeyal ba faw te liggéey bi bilan fi saam ci lu dul muy dog. Saydina kooku mooy suñu sang bi Muhammadin trop mooy Muhammad bil ali salaat ko nu ñëw ba ci waa këram wa bi ak saabaam yépp. Te yow suñu borom wax bal Yàlla na nga nangu bii ci darja yonent bi af xaali sama jëf ji. Mu ne yow suñu borom, maa ngi ñaan nga julli julli gu ànd ko sëlmal ci kaw yonent bii nga xam ne damay sax dàkk fi maa ngi dund rek ba aljana sax. Am na feneen foo xam ne daf na aqdimuhu ila duxulil janna daaril xaraat wal muna wal mina. Kon foofu ba aljana sax Sëñ Tuubaa du noppalu. Nee danaa ko liggéeyal ba faw liggéey boo xam ne du dog. Nee na kon kooku mooy suñu sang bi, kooku nga xam ne danaa ko liggéeyal ci luy sax ba faw te liggéey bi du dog mukk te lépp danaa ko matal, mooy sunu sang bi trop mooy Muhammad. Waaye salaatu gu ne ñëw ba ci waa këram ak saabaam yëpp. Te yow Yàlla, Yàlla nag ma nangul ci darajaam moom yonent boobee nga xam ne dama koy liggéeyal ba faw liggéey bi du dog, na ma nangul sama jëf ji mu jublu ci xasida gi. Wasit nii Yàlla nag ma dolli aleel ma xam-xam, wasit nii Yàlla nag ma dolli fahma ak dégg xendaka fa yow, waj nub nii Yàlla nag ma soril asan bépp lor wa wasma ak ayib. Nee suñu borom, maa ñaan nga dolli ma xam-xam, xam-xam bu bëri, xam-xamu sariya. Yàlla nag ma dollee dégg xam-xam ba fa yow. Nga xam ne kon xam-xam li ci am sëri, li ci am solo mooy nga am xam-xam boo xam ne da nga ciy déggee sa borom, maanaam mën a jaamu sa borom, xam sa borom. Loolu xam-xam boobu mooy xam-xam bi gën ci xam-xam yi. Mu ne nag ma dolli xam-xam, waaye nag ma dolli ak dégg fa yow. Nga xam ne kon day dégg Yàlla, mooy di wéyee santaan yi fu mu toll, ay cëram yëpp da koy pratique rek, Yàlla rek lay yëg, waaye du yëg ku dul Yàlla. Ay cëram, ay léppam du génn Yàlla, du xalaat mukk benn sens sax maanaam jëm ci ku dul Yàlla. Lam yemel kalkale li xayri ilaay. Sëñ Tuubaa nee na sama xol mostu jeng rek jëm ci ku dul Yàlla. Mu ne waaye nag ma soril mbooleem lor, bépp lor, moo xam gu làmmañ la, ay ngàndaay, lépp ci am, waaye nag ak bépp ayib. Wa wasma mooy ayib, bépp ayib rek nag ma ko soril ba bu ma jege. Mu ne yaa rabbana, yow sunu borom, sëli Yàlla na nga julli salaatan julli goo xam ne tuquut dana womatal lii ñeel ma duniyaa fii ci duna wa uxra ak alaxira, ma lépp loo xam ne yesuru dana ma bégloo wayu fiin te may jëriñ. Mu ne yow sunu borom, maa ngi ñaan nga julli julli goo xam ne moo may womatal fii ci duna ak alaxira lépp loo xam ne daf may bégloo ba noppi di ma jëriñ rek, julli gi moo ma koy wommatal di ma koy indil. Moo tax mu ne maa lépp loo xam ne yesuru dana ma bégloo wayu fi te may jëriñ. Maa salaam yi nandu ko sëlmal goo xam ne jaali bin aji bi jël la moom sëlmal gi lii ñeel ma faydaa sa xéewal yay bëbbu, sa xéewal wala sa leer yay bëbbu, wa madadan ak sa xéewal yay tëbbu min ko bàyyi ko ci yow yeddoo mu goo xam ne dana sax ba faw ay dan ba tey. Mu ne gannaaw ba nga ko defee moom jëmmi salaatu gi muy wommatal fii ci àdduna ak àllaaxira lépp lu may bégloo ba noppi di ma jëriñ, sëlmal gi moom na doon sëlmal goo xam ne sa leer yay bëbbu bàyyi ko fa yow ak sa xéewal yay bëbb de bàyyi ko fa yow ba tey, Moom it jëmmi sëlmal gi nay liggéey loolu rek, nga xam ne sa leer yi yay bëbb di bàyyi ko ci yow, xam-xam yay bëbb di bàyyi ko ci yow yépp, jëmmi sëlmal gi moo ma koy bijjil indil ma ko. Sa xéewal yay tëbb ko bàyyi ko ci yow ba tey, moom it yépp moo koy ñor di moom sëlmal gi indil ma ko. Moo tax ma ne masalaam naan ko sëlmal goo xam ne moom sëlmal gi jaalibin aji bijjal la lii ñel ma faydaa, maanaam sa leer yay bëbb min ko tukkee ko ci yow, wa madadan ak say xéwal yay tëbb min ko tukkee ko ci yow, ya doomu yoo xam ne dañuy sax ba faw ay dan ba tey. Mu ne ala la ci salaatu salaam googu moo sotti ci ko yonent bi nga xam ne rajawtu yaakaar naa fii xidmatihi ci liggéey bii ma koy liggéeyal kaw ne sama nekk fii daaray ni ci biir ñaari kër yëpp, fii hurmatihi ci biir xormaam. Sayidna kooku mooy sunu sang Muhammadun tur mooy Muhammad bil Ali salaatu ñëw ba ci waa këram sax bi ak saabaam yëpp. Was fi yàlla na nga saafara bi ci darja yonent bi dalaali sama réer, muy réer gu ëpp. Maanaam loolu waxin la rek, sëñ bi day def tawaa doon rek, waaye ku nekk xam ne sëñ bi mostu réer, ndax nee na hadaaniyal haadi fala addilu wa an sabilillahi la udulu. Nee na yàllaa ma gindil boppam te du ma réer mukk walis yoonu yàlla. Yoonu yàlla du ma réer mukk, te nee na du ma réeral kenn. Loolu mooy li gën a yéeme. Moo tax ma ne salaatu salaam noonu sot ci kaw yonent bi nga xam ne yaakaar naa ci biir liggéey bi ma koy liggéeyal, maanaam ma nekk ci biir xormaam, nga xam ne kenn du ma mën a lor, nekk ci biir kaaraangeem, kenn du ma mën a lor ëdduna ak alaxira, maanaam léegi ci biir xormaam yonent bi ci lay dugg. Nee na kooku nag mooy suñu sang bi, turam mooy Muhammad, salaatu ni ñëw ba ci waa këram ak saabaam yépp. Te yàlla na nga saafaraa ci darja yonent bi sama réer, mooy naa dëñtal ci ak réer ba noppi topp yoon siraatal mustaqim, gindee ko tegee ci yoon siraatal mustaqim. Ñu nit yàlla na ko suñu borom tabaaraka wa taala defal. Wali yakun bihi wa najjini bihi wa xoddani yawmal jawa min hisbihi. Mu ne yow suñu borom wakkun yàlla na nga dollee nekkal liya ñeel ma bihi ci daraja yonent bi, wa najjini yàlla na nga ma dollee musal bii ci daraja yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, wa oddani yàlla nag ma limaale yawmal jawaa ci bisum njàqare ba min hisbihi ma bokk ca kuréel bay gën a jege yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Te mooy li yàlla di wax ne ala inna hisballahi humul muflihuna. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñoom ñëpp mooy seen patron, te saxaaba yi jiitu ca, waa kër yonent bi jiitu ca, tabarakallah. Nga xam ne kuréel boobu rek moom lay Sëñ Tuubaa radiyallahu anhu di junji, nga xam ne su yow mal xaame ñooy ñii dëkk ak yonent bi gën a jege yonent bi, bokk yonent bi kër. Nee na yow suñu borom maa ngi ñaan nga dolli maa nekkal ci daraja yonent bi, yàlla nag ma musal ci bépp lor ci daraja yonent bi, waaye nag ma limaale ma bokk ci kuréelam ba moom yonent bi ca bisam njàqare ba. Moo tax ma ne waxoon ni yàlla nag ma limaale yow mal jiwaa ci bisum njàqare ba minis bii ma bokk ci kuréelam ba. Ñu nit yàlla na ko yàlla defal coy. Mu ne yaar ma na yow suñu borom salli yàlla na nga julli salaatan julli bi salaam nga ànd koog sëlmal ala la ci kaw yonent bii nga xam ne xaddamtuhu liggéeyal naa ko bi saa nisaam ci gii wëy lil hubbihi ngir bëgg ko wa sawxi ak sopp ko bi lixtiraam gu ànd ko xorma. Saydina kooku mooy sunu sang Muhammadin trop mooy Muhammad xayril anaam mooy ki ngën ci mbindeef yàlla yi. Ci yàlla dégg nga li Sëñ Tuubaa wax. Mu ne yow sunu borom maa ngi ñaan gu julli julli gu ànd ko sëlmal ci kaw yonent bi nga xam ne xasida gii di Bidaayatul Xidma, maanaam dama ko ci liggéey liggéey bu rëy, waaye liggéey bi dara laalu ko ngir bëgg ko ba noppi sopp ko, waaye ba noppi jox ko xorma ànd ko xorma. Moom mi nga xam ne mooy sunu sang bi, turam di Muhammad, doon ki ngën ci bindeef yàlla yi. Nee na xasida gi di Bidaayatul Xidma daal liggéeyal naa ko ci xasida gi liggéey boo xam ne li ko lal mooy bëgg ko ak sopp ko ak ànd ko xorma. Kooku mooy sunu sang bi, turam mooy Muhammad, mooy ki ngën ci bindeef yàlla yi. Léegi nag mu ne salaatu salaam gi, mu ne salaatu gi nag wa alihi, salaatu salaam googu nga xam ne daf na yaa rabbana salli salaatan bi salaam. Nee na salaatu salaam googu nag fa tabarakallah wa alihi na ñëw ba ci waa këram ñëw sax bi ak saabaam yi. Te wa jurra yàlla na nga ñoddi lii ñeel ma, yàlla na nga ma ñoddil, wa jurra lii mooy yàlla na nga ma ñoddil xëccal ma jum la tamaam mboolem lépp loo xam ne istahaahu bëgg naa ko, rabbi yow sama borom calculé ci sama biir xol. Lépp lu ma bëgg sama xol rek mu nekk sama xol, toq sama xol rek ma bëgg ko, yow yàlla loolu na ma ko ñoddi laaleel lépp, ñoddil ko rek mu ñëw, ñoddi ko rek, yàlla na ko yàlla defal ñu nit. Wa jara yàlla na nga ñoddi lii ñeel ma jumla tama yow yàlla mboolem lépp loo xam ne istihaahu bëgg naa ko, rabbi yow sama borom calculé sama xol, lu ma bëgg sama xol rek ñoddi ko jox ma ko. Mu ne yaar naa yow sunu borom sëli yàlla nga julli salaatan julli bi salaam gàndu ko sëlmal ala wasilati ci kaw ki nga xam ne mooy sama sëriñ, ila kulli maraam jëm ci bépp càkkuteef. Mu ne yow sunu borom maa ngi lay ñaan nga julli julli gu ànd ko sëlmal ci kaw ki nga xam ne mooy sama wasila, lépp lu ma bëgg ci yow di ko sàkku rek, maanaam damay tawsul ci barkeem, damay ñaan ci barkeem rek nga daal di ma koy jox. Moo tax mu ne yàlla na nga julli julli gu ànd ko sëlmal ala wasilati ci kaw yonent bi nga xam ne mooy sama sëriñ, ila kulli maraam jëm ci bépp càkkuteef, nga xam ne mooy sama sëriñ, bépp càkkuteef ci buntam lay jaar. Talabtu rasulullahi lii fawqa matte bi min allahi rabbi war a jàllam yuqi bi, ndax moom yonent bi lay jokkoo rek, yonent bi dem ci yàlla na ko ah sa waa ji soxla na tey dara de. Su ko defee suñu borom sëq ci magasin bi rek na ko jox waay jox waay, loolu kenn masu koo dégg. Ujóori alal wahabi jalla takkaruman ala xidmatil muxtaari wa ajri. Sëñ Tuubaa nee ne yonent bi laay liggéeyal, yonent baa ko sàkku, waaye nag yàllaa warlul payor bi, yàllaa ko warlu patron bi. Mu ne kooku nga xam ne nag mooy sama sëriñ, bépp càkkuteef boo xam ne bëgg naa ko rek ci yow yàlla mooy sama sëriñ bi ma koy doxal indil ma ko. Sayidna kooku mooy sunu sang Muhammadin turo mooy Muhammad bil ali salaatu dina ñëw ba ci waa kër wa bi ak saabaam yëpp, yow yàlla wa suux yàlla na nga màngal lii ñel ma amaali sama mbébét lépp. Mu ne yow sunu borom kooku mooy sunu sang bi turo mooy Muhammad, salaatu dina ñëw ba ci waa këram ñi ak saabaam yëpp, te yàlla nag ma màngal indil ma samay mbébét lépp fu mu mën a nekk rek, te mbébét naa ko rek na ma ko indil fil ardi, moo xam la ma mbébét mu nekk ci biir suuf wa sama wala kaw asamaan, wa ma baynahuma walu nekk seen diggante.
Waaye wa taq wal taq ni Yàlla na ma fegal dara raxaa seen lor yi. Waaye nag wa am mi ma seen lor yi nga xam ne dafa ndàmbe, dafa matale. Na ma maam fa tabaaraka nag ma musal lépp ci loolu. Mu ne Yàlla nag ma màngal sama mbébét lépp, moo xam li ma mbébét dafa nekk ci diggante asamaan ak suuf, wala mu nekk ci biir suuf, wala juróom-ñaari suuf, wala kaw asamaan, wala juróom-ñaari asamaan. Lu ma mën a mbébét rek fa tabaaraka nga xam ne kon lii max naa bu yaatu lay laaj, max naa bu yaatu. Ndax lu nekk ci diggante asamaan ak li nekk ci asamaan yi benneel ba juróom-ñaareel asamaan ak li nekk ci kaw suuf fa tabaaraka ba juróom-ñaareel suuf, benn bu ci nekk Sëñ Tuubaa am na fi wàll, am na fa cër. Suñu borom am na lam ko fi defal, am na lu mu ko defal ci mbooleem li mu sàkk. Maanaam Sëñ Tuubaa suñu borom da koo defal ittilaaq ak xet ko, moo tax lu suñu borom sàkk lu ne Sëñ Tuubaa am na fa cër. Loolu nag topp ndigal ak borom rek moo ko may. Moo taxoon mu ne wasux Yàlla na nga màngal lii ñel ma amaali sama mbébét yëpp fil ardi, moo xam mbébét yu nekk ci suuf la, wa sama ak asamaan, wa ma baynuma lu nekk seen diggante, wala tax ne Yàlla na nga ma fegal dara raxaa seen lor ya, wa am mi ma ya nga xam ne aji ndàmbe la, seen lor yi nga xam ne dafa matal yëpp fa tabaarakallah na ma ko fegal. Yaa rabana yow sunu borom sali Yàlla na nga julli salaatan julli bi salaam gàndu kook sëlmal ala la ci kaw yonente bii nga xam ne xaddamtuhoo jiital nga ko alal anaam ci kaw mbindeef yëpp. Ñu ne yow Yàlla maa ngi di ñaan nga julli tey sëlmal ci kaw yonente bi nga xam ne yaa ko jiital ci kaw mbindeef yëpp, xaddamta bi taqdimil ali ya rasuluna wutalon la yaa naasira laq bi laq. Mu ne kookee nag huwa moom alisi mooy ki nga xam ne jaxaltoo yaa ko def wasila, mooy ki nga xam ne mooy ki dox bay nii sama diggante woo bay nak ak sa diggante. Kon fasit Yàlla na nga dolli taf di la li nga xam ne mooy ak gënam moom yonent bi, ak gënam yow Yàlla. Yonent bi moo gën ñëpp, waaye ak gënam moom terul Yàlla dana koy dolli jamono ji nekk, di ko feeñal ci barab bu ne ci alquran. Mu ne Yàlla na nga dolli ak gënam. Mu ne kookee nga xam ne nag maanaam yaa ko jiital ci kaw mboolem bindee fi, mooy ki nga xam ne yaa ko def mu doon sama wasila. Kon sunu borom moo wax Sëriñ Tuubaa ne ko kenn doytul la ci wasila ku dul yonent bi, jàppal yonent bi. Sëriñ Tuubaa nekkul ne dafa toog torop dafa bëgg yonent bi nokki wasilaam de, déedéet, Yàllaa ko ko def. Moo tax mu ne huwa moom alisi mooy ki nga xam ne yow Yàlla jaaltoo yaa ko def wasila, mooy ki dox sama diggante, wasila mooy ki dox bay ni sama diggante wa bay nag ak sa diggante. Fu ne diggante Sëriñ Tuubaa ak yonent bi kenn doxut ca, kenn doxut ca, kenn ku ci dox amul. Yonent bi moo taxoon ni rek sëñ bi maanaam fu ne bu yonent bi tegee tànkam rek sëñ baa ci teg. Waaye mu ne moom yonent bi fa sit Yàlla na nga dolli taf di la ak gënam. Waa Yàlla na nga may lii ñal ma kaw ni sama nekk taabihan di aji topp loo ñël yonent bi. Nga xam ne kon fu mu teggee tànkam rek gis nga dafa bëgg wax ne fu yonent bi teggee tànkam rek naa teg, nga xam ne naa topp ci kawam sës ci moom rëkk bu kenn dox sama diggante ak moom. Laa tajxalana bayni wa baynaka abad waasitatan siwal muqaddimi sanat ala lisi bayni wa baynahu tasal bi lan fisaalin yaa na jéem manosal. Wax na ko ci barab bu ne. Moo tax ma ne Yàlla na nga may ma doon ko xam ne damay topp rek ñeel ko moom yonent bi. Waaye wa sox Yàlla na nga màngal ilee jëmee ci ma nasroo ak ndimbalam wa fadloo ak ngëneelam. Ndimbal ak yonent bi salaay salaam ak i ngëneelam lépp na nga ko màngo jëmee ci man. Kon moo doon yonent bi salaay salaam. Jaxaltoo def naa ko moom yonent bi junna muy sama pakk min kuli soo in ci lépp lu ñaaw duniyaa fii ci na waxuraa ak alaxira. Waaye nag wa sabilal janna def naa ko muy sama yoonu aljana. Janaatu aadi niiraanu aadi fal fadlu baadi leen xulaay. Sëñ Tuubaa ne yonent bi mooy sama pakk ci lépp lu ñaaw. Yonent bi mooy dox sama digg ak loolu ba du ñëw ci man lu ñaaw fii ci àdduna ak alaxira yëpp laa wax nag, waaye mooy sama yoonu aljana. Yonent bi mooy sama aljana, moom rek lay dund. Jaaxaltoo def naa ko junna muy ab pakk, muy sama pakk min kuli soo in ci lépp lu ñaaw duniyaa fii ci àdduna wa uxraa ak alaxira. Waaye nag def naa ko ba tey wa sabilal janna muy sama yoonu aljana. Yaa rab naa yow suñu borom surtout Yàlla na nga ko dolli moom yonent bi salaatan sa dolli teral bi salaam gàndu ko sëlmal wala taqi nii Yàlla nag ma fegal bi jaahi ci darja yonent bi saral anaam xayum mbindeef yi. Yow Yàlla maa ngi leen nga dolli sa salaatu salaam ci kaw yonent bi, waaye Yàlla na ma fegal ci darja yonent bi ayum mbindeef yëpp tabaarkalla. Yaa rab naa yow suñu borom sël Yàlla na nga julli salaatan julli bi salaam gàndu ko sëlmal ala la si ci kaw yonent bi nga xam ne aleya warlul naa loxoo jëm ci yonent bi ay tagg ak i julli lil himaam ba kere may faatu. Ba kere may faatu rek damay tagg rek di ko liggéeyal jamono ju nekk. Moo tax yow suñu borom fa tabarakallahu Yàlla na nga julli julli gu ànd ko sëlmal ci kaw yonent bi nga xam ne maanaam damaa war loolu ba rek may faatu liggéey di ko liggéeyal ci samay xalima yépp fa tabarakallahu di ko tagg di julli ci moom. Moo tax mu ne yaa rab naa yow suñu borom sël Yàlla na nga julli salaatan julli bi salaam gu ànd ko sëlmal ala la si ci kaw yonent bi nga xam ne aliya damaa warlu loxoo jëmee ci moom lil himam ba kere may faatu kaw ni sama nekk laa warlu xaadiman doon kuy liggéeyal loxoo ñeel ko bi xalimi sama xalima gi wa bi lisaani ak sama làmmañ wa yadi ak sama loxo wa bi fami ak sama gémmiñ. Ah yéeme na waaye ne Yàlla julli tey sama ci kaw yonent bi nga xam ne damaa warlul ba keroog may faatu, maanaam ma doon koo xam ne dama koy liggéeyal di ko jaaree sama xel mi, di ko liggéeyal ci sama làmmiñ, di ko liggéeyal sama loxo, di ko liggéeyal sama gémmiñ. Ah, mooy jox na ko léppam rek, kon léppam la jox yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Coy suñ.